Daal di ko def muy ab concept boo xam te ne ñu ngi ko duppee waxtaan ak pros, maanaam waxtaan ak ki nga xam ne di seen président parti, di président Ousmane Sonko, ci ab jokko boo xam te ne waxtaan virtuel nekkoon. Daanaka bu ñu taxawee ca mbir moomee, bëri na ay sujet yu mu daal di aborder, waaye mel na ne démb lu jëm ci mbirum clarification yu bëri yoo xam te ne kon xëy na def na ko, d'abord sur la forme bi nga xam te ne kon def nañ ko ci concept boobu, ak xëy na la mu leen mën a daal di apporter wala initiative boobu, maanaam yeesal bi nga xam te ne kon daal dinañu yeesal seeni ay façon de faire, surtout ci jamono yoo xam te ne amaana déplacement yeeg yi ni mel dafay daal di xaw a jafe. Ñu gis ne ab innovation bu mel noonu la ñu daal di indi. Njàngat li laata ñuy ñëw ci yenn ci ay sujets yoo xam te ne moom abordé na ko.
Bon, Mohamed. Sénégal nag, bon, moo am fu mu toll. Et que le premier ministre du Sénégal di Ousmane Sonko, mu nekk ci moment boo xam ne c'est pas facile pour mu mën a matale yu bari. Nga war a lijjanti Sénégal en tant que premier ministre. Nga war a lijjanti sa parti, mais aussi nga war a préparer élection yi di ñëw. Léegi lu Ousmane Sonko def lu ne rek, dina am lu mu bàyyi dem def ji leneen. Te it nag politique bi da cee bokk leen mooy lan moo taxoon les Sénégalais ànd ak Ousmane Sonko. Mooy saa su ne fu Ousmane jëm xam nañu ko. Te Ousmane dafay tenir rek ñoom langage de vérité. Et que communication bi nga xam ne moom mooy jàll moo tax Ousmane heure bu tourné gis seen ginnaaw. Léegi nag dañu toll ci contexte boo xam ne ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, dégg ko par rapport ak ci wàllum Nemmeeku Tour. 3 fan pour mu jël ko dem ko ci gox, du yomb ci moom. Bu ko naree wër fi nga xam ne moo di Sénégal, dafay metti.
Te itam.
Oui, léegi nag foog nit yi comprendre leen. Muy ci politique aussi innovation am na. Parti bi di Pastef la taxoon moo di appareil bi, muy digital bi. Mooy li ñu doon wax mafia kàcc kàcc googu. Nga xam ne moo nekkoon dooley Pastef, tey Pastef jaaraat na foofu pour que mën a defaraat li nga xam ne moo di partem wala mën koo téye. Léegi le leader Ousmane Sonko, si 2 heures de temps def na tuuru Sénégal ak diaspora bi. Beneen bi mooy si 2 heures de temps Ousmane Sonko nekk naa en contact direct avec ñi nga xam ne moo di base bi.
Ses militants.
Parce que moo di ñi ko war a fale ji en 2029, ñooñu lenn lañ lay wax. C'est-à-dire mooy lépp loo xam ne nit ku nekk ci parti bi war na koo régler, régler ko, Ousmane régler na ko boppam. Ci bépp côté nag. Parce que Ousmane Sonko fi mu toog, mooy lu mu gàtt gàtt buñ fi doon lim gox yi nga xam ne wax naa ak ñoom, mooy jàpp ne Ousmane dem na foofu. Te Ousmane Sonko, gox boo xam ne tey démb kay wax day présenté wu, mais question bi mu posé day nekk problème boo xam ne mooy nekk ca goxam. Ousmane dafay régler problème boobu, waaye régler waale même problème bi nga xam ne dafa nekkaat ci beneen gox. Démb boo ko nattee ci waxtaan bi, kii di Ousmane Sonko, oui, mën nañu wax ne perte temps wam. Mën nañu wax ne tey yàqul li nga xam ne moo di essence am. Waaye taxul ne Ousmane réussir na loo xam ne ay nit dañ ko bëgg a yàq. C'est-à-dire mooy 5 at lu ñu bëgg a yàqal Ousmane, Ousmane defaraat na ko ci 2 heures de temps.
17 heures, 19 heures.
Oui, maanaam film Pastef démb daw na de 17 heures jusqu'à 19 heures, mais 17 heures 19 heures la yoo xam ne tey gars yi mooy li Ousmane liggéeyoon de 2014 jusqu'à 2024. Les gens dañoo yaakaar ne war nañ koo yàq de 2024 ba 2029, mais 17 heures ba 19 heures Ousmane réussir na loo xam ne 2 ans ngi nii am nit koo xam ne moo ngi lalim pexe pour dindi ko. Parce que 2 heures de temps wu Ousmane Sonko moo mën 2 ans, 2 ans wu Bassirou Diomaye. Oui. Parce que si lan la ñëw ci parti bi, au-delà nekk en contact direct ak li nga xam ne tey mooy ñi ko fal, mooy ñooñu dinañ renouveler confiance bi ñu amoon ci Ousmane Sonko. Le fait que Ousmane Sonko wax ak ñoom langage de vérité, mais ñooñu Ousmane bu tourné dina leen gis ci ay wetam. Léegi nag waxtaan bi ci lan la waroon njëkk a tënku mooy dafa war a nekk ci li nga xam ne moo di parti bi.
Te parti bi nag amul lenn loo xam ne war nañ ko mën a waxtaanee te Ousmane waxtaaneewu ko. Maanaam 2 ans la yoo xam ne ay nit leen la ñu jublu pour tas parti bi, 2 heures de temps la yoo xam ne Ousmane jug na pour defaraat parti ba. Mooy benn bi. Lan mooy rôle parti bi? Mu waxtaanee kook ñoom. Beneen bi, wax lan moo war a nekk taxawaayu parti bi.
Militant yi.
Beneen bi, wax kan la parti bi war a déggal, kan moo war a yor kàddu parti bi. Beneen bi, wax leen pour jug ñiy jug pour manipuler. Beneen bi, wax tey parti bi lan moo war a nekk taxawaayam ci réew mi. Mais beneen bi, waxtaanee ci école parti, waxtaanee ci élection yi nga xam ne moo di ñëw. Waaye waxtaanee ci ñi nga xam ne dañuy fas yéene teg li nga xam ne moo di liste parallèle, waaye waxtaanee ci li nga xam ne tey moo di carte yi ñu war a jaay, waaye war a waxtaanee ci wàllum investiture bi. C'est-à-dire ñiy jóg pour xeex Ousmane Sonko lenn la. Mooy nañu tas partem. Ousmane nag, gox bu nekk dafa am réalité, te gox yooyu yëpp Ousmane dafa war a dem pour saafara ko. Mooy démb ñi nga xam ne ñëpp dañ doon mbubboo Ousmane, Ousmane kenn ku ne wax na la fan nga yem.
Fa nga yem.
Ñi nga xam ne dañoo bàyyi base bi, Ousmane démb nekk na ak contact li nga xam ne moo di base bi. Ñi nga xam ne suba dañoo bëgg a tas li nga xam ne moo di parti bi, Ousmane tey tëjaat na li nga xam ne moo di partem. Moo tax ci ponk bu njëkk bi lenn nga ko nattee, ci li nga si nattee rek muy li Ousmane Sonko waxtaanee yépp mooy partem. Léegi nag parti boobu Ousmane da see waxtaane gox bu nekk ak réalité am.
Waaw.
Oui, waxtaanee na Lu fa am ak lan mooy problème bi.
nekk la fa am.
Moo tax da ngay côté technique aussi xaw ma lan. Mais def nañu liggéey bu am solo ba ñi doon dugg di intervenir. Mooy suwaawu gox ya.
Waaw, parce que gox bu nekk ak kenn koo xam te ne mooy daal di laaj.
Mooy si Si suwaawu gox bi.
daanaka ci seen tur rek.
C'est-à-dire mooy fi mu taxaw tuuse na Sénégal. Beneen bi mooy dafa ñëw foo xam ne mooy nekk force Pastef ak fu nekkul force Pastef. Mooy parti bi.
Waaw.
Am na lu mu war a def. Mais aussi parti bi war na am gox yoo xam ne da ko war a dem conquérir. Moo tax ñu andil ko exemple Matam. Ba mu ñëw si Matam, lan nga dégg Ousmane Sonko wax foofu? Am na liggéey bu ñu def, waaye dañ ko war a mën a gën a wéyal. De même que waxtaane na Thiès, am na ku dugg poser question.
Matam.
Oui, Thiès. Parce que aussi dafa am fu ñu koy bëgg a yóbbu ji. Question la boo xam ne 4 avril. Waaye fa la bëgg a dem. Babacar Diop mën na koo jàppale ji. Te Thiès la boo xam ne da ko war a téewi ji. Boo ko déggee waxtaan nag ak waa Ziguinchor. Foofu it doon loo xam ne dafa am ku ñu ko dénkoon ak beneen gox. Mooy provisoire la woon. Mooy tey foog ñu defaat ko. Beneen bi mooy selon si communication bi. Mooy kan ngeen war a déglu.
Waaw.
Parce que dañu nekk moment boo xam ne ku ñëw de mbubboo Ousmane. Ousmane wax na leen nekk nag kan ngeen war a déglu. Bu weesoo man secrétaire bi lay ne. Bu weesoo secrétaire bi ña gérer la nga xam ne moo di section ba la. Bu weesoo section ba si lay ñëw si cellule bi. Ousmane moo ngi wax foofu patriote yi ne ku ñëw suba ne Ousmane ma yónni, bu jaarewul si branche yi ni mel waxul dëgg. Parce que am na ñu bëri ñoo xam ne dañoo war a utiliser turu Ousmane Sonko ne Ousmane Sonko moo wax ne dinañ def nangam pour suba mën a tas loolu. Si gàttal lenn xam ko démb Ousmane Sonko par rapport ak si kàddu yi mu njëkk a yëkkati lenn dong la def muy sécuriser li nga xam ne moo di partem, nekk ak ñoom en contact, waaye wax leen ne fa ñu nekkoon démb fay la ñu nekkaat tey. Loolu politique la woon. Mooy tënk nañ ko ba mënul wër Sénégal, waaye si 2 heures de temps yi Ousmane yegg na foo xam ne tey si 2 heures de temps mënu ko def. Tour du Sénégal la def. Beneen bi aussi si politique bi, et c'est bien. Mooy si choix bi nga xam ne def nañ ko.
Ak peut-être contexte bi.
Non, si choix bi par rapport ak si gox yi ñu jël. Boo xoolee aussi tànn nañ diaspora bi. Le fait que mu tànn diaspora bi day wane ne wii Mbir mi yemul rek ci Sénégal. Nañuy fexelee ci Sénégal, noonu la ñuy fexelee aussi pour jéem a tas parti Pastef ci diaspora bi. Le fait que diaspora bi posé li nga xam ne moo di question, Ousmane aussi foofu dafay ñëw développer. Boo xoolee ponk waxtaan bi, bu ci njëkk bi ci parti Pastef la andi. Ba mu ca paree nag la Ousmane Sonko di ñëw ci lan mooy en tant que premier ministre, ban rôle la war a mën a jouer par rapport ak liggéey. Loolu aussi dégg ngeen li nga xam ne moom la ci wax, mooy en tant que premier ministre ban taxawaay la ca war a mën a am. Fa ñu koy jeexale, xam nga ne foog mu lancer li nga xam ne moo di message les patriotes, mooy ñu am ñu ñu ignorer waaye am defe ji li nga xam ne mooy seen politique. Loolu gàttal ne démb li Ousmane Sonko toog waxtaanee, ñaar moo ko ci yitteloon. Mooy Ousmane Sonko en tant que premier ministre, lan mooy nekk taxawaayam ci gouvernement bi. Mais Ousmane Sonko en tant que njiitalu parti bi di Pastef, lan mooy nekk li nga xam ne moo di taxawaay. Mais aussi démb question yi ñëw dafa am lu ñuy yombal Ousmane Sonko. Parce que dafa am fu mu toll, Ousmane mënul génn ne Diomaye def ma nangam. Mais Ousmane ci parti bi mën na fa jaaree wax la ko Diomaye def. Parce que ci politique bi warul nekk Ousmane moo xëy suba rek wax ak Diomaye. Bu Ousmane Sonko waxee Diomaye, lenn lañ koy wax: waa ji yaa ko fal waaye danga koy iñaane.
Danga koy puus.
Waa ji yaa ko fal waaye danga koy xatal. Léegi Ousmane warul woon xëy suba taal live rek ne jàkkaarloog Diomaye, mais Ousmane mën na taal live.
Ñu laaj
nitu Pastef laaj Ousmane, Ousmane li mu bëgg a génnee mu génnee ko. Foofu nag lu ci am mooy foofu lu ci am mooy nit du ne Ousmane Sonko moo xëy suba rek jàkkaarloog Diomaye.
occasion
C'est-à-dire da doon waxtaan ak waa partem, mu ne la nguur tënku ma. Léegi ne question kooku moo nekk question tous les Sénégalais, te dañoo toll woon ci mbirum clarifier. Bu ñu waree clarifier, ñenn ñi nga xam ne leer na seen bopp. Mais am na ca patriote yoo xam ne comprendre ñu ba tey. Foogoon Ousmane teg acte yoo xam ne alhamdulilah bi day jeex. Patriote bi xamul fan lay taxawee.
Ñoo xam dëgg-dëgg.
Dinañ ñëw ci point Diomaye politique am. Ñu ne alhamdulilah am na pour nelawal leen. Ousmane politique am wax leen ne alhamdulilah boobu jeexoon na. Léegi bëri na ci ay patriotes yoo xam ne xamuñu woon fu ñuy taxaw. Xamuñu woon ndax dañuy dooleel Diomaye wala duñ ko dooleel. Xamuñu ne ndax Diomaye mooy Sonko wala Sonko nekkul Diomaye. Léegi la fekk benn patriote posé question gi ni mel Ousmane Sonko. Mooy Ousmane kooku tijjil na ko laaj boo xam ne du waa Du soxna si dëkk ci Kédougou rek moo bëgg a xam li ni mel, mais bépp sénégalais moo bëggoon xam li ni mel.
Mën na ci clarifier lu bëri.
Léegi Ousmane Sonko bu ca ñëwee leeral leen nga cee jàpp mooy fi ñu toll nii Ousmane mooy Sonko, Diomaye mooy Bassirou, mooy li leen boole mooy réew mi. Bu weesoo loolu amul leen lu ñu bokk. Mooy suba nit mënoon nattee ne boo demee kër Diomaye, Ousmane Sonko bu ndaw moo ngi fay daw, moo ngi fay nekk. Loolu Ousmane moo ngi lay xamal ne dawul, maanaam warul daw seen yaram.
Ça n'a rien à
Ousmane Sonko moo ngi leen di xamal ne waajur bu jigéenam bi Bassirou Diomaye tuddee doom, mu ne loolu bokkul ak li nga xam ne moo ca xew. Léegi nag képp koo xam ne toog na démb, lenn nga war a comprendre mooy nañu tàmbalee seen parti yem seen parti. Nañu comprendre leen que Ousmane mooy Sonko, Diomaye mooy Bassirou, mooy Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko, jeex na. Beneen bi nag Ousmane Sonko leen la leen wax mooy ngeen focus par rapport ak seen projet. Waaye mën a watal li nga xam ne moom ngeen matal. Et sincèrement buñ fa jógee mbir mi leer na. Ña war a comprendre comprendre nañ, ña ko war a jox confiance jox nañ ko confiance, ñi war a accompagner ji combat am leer na. Léegi nag ñan ñoo am problème? Mooy yow ñi ngay invité. Ñooñu ñooy am Waaw, ñi ngay am invité.
invité.
Mooy bépp nit bu toogati ci télé bi, soit disant chroniqueur.
Soit dinañu ñuul wala ñu weex.
Waaw, amatul imam boo fi woo mu naan la Sonkoy Diomaye, bu ko defee day tappale ak ku mu mënti doon.
Wala député wala ku mënti doon.
Amatul député boo fi war a woo mu naan la diggante Sonko ak Diomaye, maanaam xeex gi ni mel arrangé wul, day yàq réew mi, ku ko ci wax tappale la.
Invité dina gën a jafeeti rek.
Maanaam fi ñu toll nii Ousmane dugal na leen ci moment boo xam ne bu ñàkk confortable ci ñoom. Maanaam léegi Dame Mbodj boo ko laajee mënu laa wax leen. Danaa la comme Ousmane waxu ci moom mënu cee wax, ñaar mën a am kay, loxo bi day taalee ko loxo ba banku.
Instant bi de ñaari version yëpp dégg nañ.
Léegi nag Non, léegi nag Non, léegi Ousmane li mu war a réussir, réussir na ko te yomb na fi ñu toll nii.
Kenn ñi demoon fële. Fële.
Maanaam ñiy jugoon pour politique ak Diomaye di làqatu ci jàmm jeex na.
Ok, soit da ngay fësal.
Maanaam képp ku naan la Sonko ak Diomaye dafa war a ratax, Ousmane nee na fa mu waroon rataxee yem na fa.
Waaw, bàyyi leen ŋarale bi.
Maanaam fiñ waaw kay nag.
Ŋarale bi.
Ñooy politique di ŋarale.
Waaw.
Ŋarale mooy ñoom ñaar.
Maanaam yaa ngi làng fii, làng fee.
Waaw, ŋara mooy tijji tànk jëm fii, mu tijji tànk dem fee, jeex na. Bi tànk kay tànku kana day nekk bu Pastef wala mu nekk bu coalition Diomaye, waaye xaaj bi Diomaye la, xaaj bi Sonko la, day jeex. Mooy képp ku fi ñëwati laaj ko leen. Képp nag.
Ko àndal.
Foo féetee, ndax Diomaye nga wala Sonko nga, bu ne la mu ngi ci diggante bi day tappale, décret moo ko fa baax.
Wala buñ naan noo xam nga day.
Bu ne la buñ ne la koy àndal, nga ne ko la projet ba wax ca laa ne. Kooku jàppal ne Ousmane la, projet ba mooy na Bassir.
D'accord.
Képp koo wax mu naan la noo Diomaye frère de parti la. Non tuy see dañ ko war a xëcc, Ousmane tijjil na ko porte bi, xëcc na ko, ñëwul, ku la ca wax day tappale. Léegi kay yéen laa yërëm, ndax invité moom da ngeen ko gëj a amati.
Ok, genre yi defoo di doon def nii yëpp, instant bi moom dinañ xaw a raar tuuti ci plateau yi. Ñi naan non dañuy war a xam niñ ci waxee parce que yooyu noonu.
Non, mais nag wii foog ma am ni Ousmane def démb besoin pour mu clarifier la. Mais clarifier na, mais ñi ko war a dégg dégguñu ko. Ñi ko war a dégg dégguñu ko woon. Foogoon Ousmane Sonko wax ak les Sénégalais. Ousmane ñi mu doon waxal démb ay leader ak yi yitteelu ko de. Xamuñu ko yitteeloon mooy les Sénégalais. Mooy Sénégalais yi nga xam ne saa su ne ñu woo Daouda, ma wax leen gëmuñu ma. Mooy ma yàgg toog fii ne leen Sonko nekkatul Jomaay, Jomaay nekk Sonko, ñu ne ma nitu fitna nga.
Naa yow da ngay xotti rek.
Ñaa ma yow da ngay xotti rek. Léegi nag démb moom njiit bi moom wax na ne fi ñu toll nii moom ñaw moom mënul nekk fi ñu toll nii. À moins que kenn ki nangoo ñëwaat. Léegi nag bon, lan nga ciy jàpp? Mooy na kenn ku ne jël kaawam mu teel a leer. Jërëjëf.
Tey léegi mu leer rek kon.
Waaw, mu léegi mu leer kay, leer na. Léegi mu leer kay amatul.
La vidéo di wax démb naan kon man maa ngi soog a comprendre, mbir yaa ngi soog a leer ci man. Ah, mbir yi de xanaa kay gars yi ñoo comprendre woon fu bëri fi ñuy waxee, wala xëy na yenn kàddu yi wala yenn sortie yu mu doon def ak amaana na mu doon aborder sujet bi. Mais ñu ci bëree bëri amaana tàmbale woon nañu comprendre ne diggante ba par rapport ak nañ ko doon gisee, ñu naan le tandem, amaana bañ leen di soog a fal ak entente bi amoon ci seen diggante, loolee mu mel ne jamono jilee demeetul ni ni mel, vu wala bokk en entendant kàddu yi nga xam te ne kon ki dee di le premier ministre wala le président du parti Pastef Ousmane Sonko daal dina ko wax démb. Bari na ci ay mbir yoo xam te ne ñëw na si Daouda d'abord par rapport ak ñàkk ànd bi nga xam te ne ñàkkoon na ko ànd ak ndaje moomu ñu defoon foofee ca palais, rawatina xëy na bërëb ba mu ne demoon na ba proposé ki nga xam ne di le président Bassirou Diomaye ngir fekkee ne dafa leen bëgg rencontre ñu defee ko feneen, soit ci ab hôtel wala siège parti ba wala feneen fu mu mënti doon, waaye mu lànk ne ko fii la dëkk, donc ku mu invité fii la la mën a daal di invité. Mu ne itam dafa daal di bañoon xëy na insister, moom président jàpp ne da koy déddale ak la nga xam ne mu di parti bi la, finalement ci la mujjee daal di cédé.
Bon, loolu nag leen laa si natt. Mooy la Ousmane Sonko waxoon ak les Sénégalais moo ngi ca, waaye Diomaye la mu waxoon ak les Sénégalais nekku ca. Parce que dafa am lu ñu doon incarné ci politique. Li ñu doon incarné mooy palais. Naam foofu mooy sa kër, waaye naam foofu nga war a liggéeyee, waaye palais nekkul fa la ñu waroon politiquer.
Politique yi d'autant plus.